Sant Yàlla.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Ousmane, maa ngi wootee Matam.
Aïcha Ousmane, xaaral ma jox la ajaratu kon.
Oui, ajaratu.
Aïcha ajaratu.
Allo.
Allo ajaratu.
Sëriñ bi, na nga def?
Ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Naka yitte yi?
Sant naa Yàlla bu wér a wér. Fooy wootee?
Maa ngi wootee Matam.
Matam ngay wootee, ana waa Matam?
Ñëpp a ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Ziar naa la bu wér a wér.
Waaw, delloo naa la ziar.
D'accord, da nga bëggoon ma xoolal la.
Xoolal ma, waaw.
Waaw, d'accord, maa ngi xool ci kaw, xool ci làmp yi, dégg Waaw, sëñ Tuubaa morom, jërëjëf sunu borom, yaa ngi ci jàmm bu wér.
Waaw. Waaw, maa ngi.
Mu ne borom Matam 1 2 3 4 5 6 1 7. Mu ne da ngay taal juróom-ñaari sondeel, nga ñaan say soxla pour Yàlla leeral say mbir.
Waaw.
Nga wut benn kaamilu alxuraan, nga boole ko kilo guro bu weex taal, boo xam ne benn doom du ci xonq. Mu ne pour say mbir mën a sotti, ndax yaakaar yi day tas lu baree bari.
Dëgg la.
Mu ne bopp bi day tëju ba pare, des fois yaram bi day diis te day mel ni kuy tayal, tànk yi ñaar yi am na benn bu ciy faral di crampe wala muy tàng.
Waaw, dëgg la.
Mu ne raay ci neen nga dem toj ko ci sele bu yoon, tubaab di ko wax karaful, mooy quatre tali yu jàkkaarloo. Mu ne boo ko fa tojee, incha Allah, mu ne da nga am ndam, waaye da ngay wut dallu carax nga sol ko ba dem ci benn bayal nga sànni ko. Mu ne boo ko defee, yow mi may woo bëgg a seetlu, mu ne di nga bég te di nga ree.
Dëgg la, incha Allah.
Waaye xel mi dalul de, da ngay saraxe ganaar gu xonq.
Waaw.
Mu ne boo ci ñaanee sa soxla ba jox ko jigéen, dana mel ni nag nga génne daal di koy saraxe, ndax aajo ba mu lay fekkee ci wàllu kale kale bi nga kale ci wàllu koppar, ñu di ko wax koom-koom xaalis. Mu ne Yàlla dana la ca dimbali, moom mi nga xam ne moo naan kun kun di kun kuni te kenn du ca mën dara, dégg nga?
Waaw, dëgg la.
Da nga jot koppar. Mu ne jamono yi xawoon na dëgër, del faral di saraxe soow ak ndox ci wàllu gàllankoor yi ngay faral di am ci wàllu xaalis. Mu ne bari nga ñoo bokkal, waaye ñi la ci teg bët moo ëpp, waaye ñi la ciy dimbali daa néew. Sëriñ bi.
Waaw.
Mu ne neem soob na Yàlla, li ngay jàmbat ci tawat bi, boo génnee yàpp nga sarax ko silmaxa bu jigéen, day bàyyi. Maa ko wax te ñime naa ko, maa ko wax te sañ naa ko, ragaluma loolu.
Dëgg la.
Jënd ko léegi bu la neexee, baa nga jënd ko bu suba. Nga xool Yàlla ku mu muur ay bëtam, nga ñaan la nga war a ñaan lépp, nga daal di ko koy jébbal. Mu ne lii dox ci yaram bi ak lii tayalloo yaram bi, neem sob na Yàlla, day bàyyi.
Dëgg la.
Sëriñ bi. Sa digganteeg jigéen ji, mu ne boo sekk rek moom kàddu yi d'accordul, xam nga looy saraxe?
Waaw.
Sekk ganaaru petaaw.
Seq ginaaru pettaaw.
Waa, daa ànd ak faru rab, mooy waral ngeen di réeroo ci kawi kàddu wala mu lay ignorer.
Dëgg la.
Ignorer mooy kuy beru mbaa kuy tëdd ci suuf, kii di tëdd ci kaw, wala ki dëkk fee, kii dëkk fii.
Dëgg dëgg, gis nga ma.
Yaay sama xarit, Yàlla na la Yàlla dimbali.
Amiin, amiin, amiin.
Yaay sama xarit. Mu nekk fan wi dana gudd, tàndarma sa sarax la, ajjuma nga koy joxe, bu nu jullee juma ba noppi, boo ko dee génne, loo yootu danga ko jot, loo lijjanti dana sotti. Wàllu koom-koom bi, génneel li ma la wax, nitu ndox nga, sa rawaani ngi ci géej, kuy liggéey di ko jëmale ci yow léegi bu faatu mbaa bu newoon ci bërëb, barke salaatu ala nabi dañu koy dàq. Su la jéppee sax te teewal la cofeel dafay jógee. Daa
dem na. Kooku dem na ajaratu, kooku xam naa bi nga ko mujjee jox pour mu yóbbaale la attanul.
Gis nga ko de.
Il est très satisfait ndax nee na yow gis nga ma de, macha Allah. Waaye bëggalal leen ma ajaratu, waaye MD. MD am na yoo xam ne bu ci xaar.
MD tukki, dafa tukki.
Ca gis na ma ba rek nga waroon dugalee, du dëgg. Ayca, woote leen, def leen ni kii woote léegi ci 88 628 89 90 wala 88 628 28 28. Ayca, ba tey mën nañoo yeggali ak Jeanne laata ñuy dem xooli ji partenaire.
Alors question bi téléspectateur bi daggoon dafay: Pascal est plus vieux que Robert, Robert est plus jeune que Loïc, lui-même plus vieux que Pascal. Qui est le plus vieux?
Pascal.
Pascal. Pascal est plus vieux que Robert.
Waaw.
Robert est plus jeune que Loïc, virgule.
Waaw.
Lui-même plus vieux que Pascal.
C'est Loïc qui est plus vieux.
Loïc le plus vieux.
Nafi?
Loïc.
Loïc.
Pascal.
Pascal, Zeynab, Bamba?
Robert.
Robert. Alors, merci à Nafissatou Dieye et à Mama Diallo pour Loïc.
Mama Diallo.
Effectivement, c'est Loïc qui est le plus vieux. D'accord. Quel ami ne peut-on pas supporter? Quel ami ne peut-on pas supporter? Je répète que devinette yi des fois dafay am ay pièges. Quel ami ne peut-on pas supporter?
L'ennemi.
Des fois ça nous arrive. Des fois du toog naan dama amee.
La maladie.
C'est une maladie, oui, mais day ñëw di dem. Ça arrive à tout le monde presque.
La mauvaise humeur.
La diarrhée.
C'est une maladie, tu as dit.
La mauvaise humeur.
Bul dem ci état, non?
La diarrhée. Le stress.
Non.
L'estomac.
Non, là.
Voilà.
C'est là. C'est déjà un mot féminin.
Sommeil.
Fatigue. La fatigue.
Là, non.
Fatigue bu maladie de génn ma ci.
J'ai la.
Flemme.
J'ai la.
Daal.
Migraine.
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 Merci Bamba.
Ah, Bamba.
J'ai la migraine.
Léegi bokk nga de, bul maanu.
Bamba.
J'ai la migraine.
Bara maandu rek, tëb ma, tëb ma, tëb ma.
Bamba, Bamba, Bamba.
Bokk nga de.
Tëb ma de.
Aïcha, allo. Allo.
Ku ne ci ligne bi?
Allo.
Ah, migraine moom.
Migraine la.
Maaleykum salaam, na nga def soxna si?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ça va, noo tudd ak fooy wootee?
Man c'est madame Seck depuis Italie.
Ah, madame Seck, noo def waay?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ani waa Italie?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi leen di bégee bu baax a baax waay.
Alhamdulilah fi la
Fan ngeen nekk ci Italie?
Ñu ngi ci dëkk bu ñuy wax Toscana, soriwul Milan.
Ah ok, ngeen nuyul ñu ñëpp waay madame Seck.
Dinañ ko dégg incha allah.
Aïcha, xaaral ma jox la ajaratu mu xoolal la.
Dama bëgg. Ok.
Aïcha.
Merci.
Allô, madame Seck, ça va bien?
Salaamaaleykum Ajaratu.
Oui, ça va très bien, merci. Ci loo ne?
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. Ba yaa ngi ci jàmm?
Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Waaw, ñun sa soppee lañu bëgg la loolu.
Maa la raw, très bien, merci, da ngaa baax. Waa Italie samay xarit lañ, waa Torino samay xarit lañ.
Ah, te ngay ñëw fii ñu dalal la.
Damay ñëw, bu leen dara naqari yéen, bu ma ñëwee rek ngeen yëg ko.
Jeex na.
D'accord. Mu ne da ngay génn càkkari ak soow nga sarax ko ay xale. Wutal càkkari ak soow nga sarax ko ay xale. Say mbir dafa xaw a tege tembe. Mooy loo xam ne dafa xaw a di see dox bu baax a baax.
Ok.
Soo génnee càkkari ak soow, mu ne nga sarax ko ay xale, dina sotti, dana leer. Troisièmement, mu ne da ngay wut nenu baxal bu tolloog trois nen nga jox ko xale yu jàng wax. Waaye dañ koy baxal ba pare, jarul muy am masi, jarul muy am poobar.
Ok.
Léegi yow fexeel nga xar ko ci digg bi mu doon quatre.
Ok.
Après nga jox kenn ni, nga jox kenn ni, mën na doon sax say doomi rakk.
Ok. Ok.
Waaye am na lu muy joué ci sa vie, ci sa wàllu wërsëg, ci sa wàllu liggéey. Su fekkoon dañu la dàq mbaa nga nekkoon ci bërëb am ay xat-xat, waaye loolu ci loolu nag keneen ku ko sàcc def ko du la jëriñ.
Ok.
Ci man ma digal la ko ci sama voix, sunu borom d'accord, ndax dafa am voix yu Yàlla nangu.
Dëgg la. Ok.
Suñu waxee aras jaayu, kursiwu jaayu, sunu borom d'accord du leen neenal, dégg pour ñi koy jël.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Madame, yow laa ko digal, dégg nga, trois nen ngay jël, ñu baxal ko, nga dagg ko jox ko ay tuut tànk. Mu ne bu doon looy sumb la mbaa ci loo nekkoon am ci jafe-jafe, balaa maa ko wax ñime naa ko, barki salaatu ala nabi. Mu ne da nga ci am mbégte, waaye da ngay wut mboq 4 kilos.
Ok. Waaw.
Mu ne nga wut dugub bu bees bi, dugubu ren 4 kilos.
Oui.
Mu ne nga wut ceeb 4 kilos.
Ok.
Mu ne nga daal di ci ñaan say soxla, nga teg ko ci leket, nga sarax ko kuy jaay cere wala kuy faral di fóot di fayeeku.
Ok. Incha allah.
Dañ lay samp làmmiñ lu bëree bëri. Yaa ngi sant Yàlla, waaye say mbir am na lu ci desee dox.
Dëgg dëgg la.
Te góor gi daf lay stressé lu bëree bëri. Ngay xel ñaar ci ay mbiram, moonte nit ku baax la, waaye jigéen moo nekk ci ginnaaw te day màtt di ëf.
Dëgg la. Wallahi dëgg la.
Yaa ngi comprendre li may wax? Mu ne gàttul njoolul, digg bi nit la, waaye boo ko gisee reetaan bi ngay njëkk a gis dafa foo.
Dëgg la.
Maa ko wax te ñeme naa ko, décrire naa la ko.
Ma
Su la neexee sax ma gën a ba pare nan ak nan la mel ci kaw bu ma yeggee ci niveau bi ma bëgg.
Macha Allah.
Mu ne nga génne gerte kemb ak gerte xottu, nga wax Yàlla musal la ci moom, nga daal di koy jox góoru kilifa, waaye bu nekk 2 kilos 2 kilos la wax, waaye sa kër na am xaru benn melo, nga yeew ko ca di ko jox ngooñ ak repas. Mu ne soo ko defee wàllu gàllankoor, tawat, yaakaar bu tas, di sumbu mbir te du sotti, di gaaleeg nit mu di la nax, mu ne day puus ci yow. Xaru benn melo bi loo ci xaar, dangaa dëgër bopp, du man rek maa la ko waxoon.
Dëgg la, si wax nañ ma ko.
Nee na nga def ko nu mu gën a gaaw. Bu dee mbote bu weex yi yu tuuti yooyu nga xam ne day weex taal te du tojal dara, mu ne jëndal benn mbote sax baax na.
Dëgg la.
Nga di ko jox ngooñ ak repas, sa gàllaaj la. Mu ne amoon na def def nag ci sa yaram, moo doon jàpp nee na ci côté dos bi. Waaw, mu ne loolu def def la, jigéen moo ko def pour nga nekk ci ay jafe-jafe, waaye moom du Yàlla ah.
Dëgg la.
Liggéey bi dafay toj ci nu mu gën a gaawee, incha Allah. Moom du Yàlla, dafa bëggoon nga gaare bañ a liggéey, wala ngay jàmbat maux de ventre, mbaa digg bi xaw la sonal, mën na dem sax bay fabriquer tuuti ci suuf. Après da nga may jël hors antenne. Sama numéro 77 la 429 48 74, ndax liggéey bi gis naa ni muy def ak fa mu war a jàpp. Hors antenne laa ko wax, war a wax par rapport ak ma koy wax ci kaw.
Ok.
Génneel sa benn mbubu nga saraxe ko, nga lëma si ak xorom, dafay dindi cat yi bu baax a baax.
D'accord.
D'accord, ma chérie.
Merci beaucoup Adjaratou, jërëjëf.
Merci, on est ensemble. Ciao ciao, bisous bisous.
Aïcha, merci beaucoup, merci beaucoup ma belle madame Seck depuis Italie. Ñuy nuyu bépp sénégalais itam, ajaratu bu nekk ci diaspora bi, parce que ñoom itam dañuy béggee bu baax a baax. Allo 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 allo. Aïcha, kooku mi ngi fi waaye déggante wuñu moom. Allo Aïcha, kon kooku dem na, mën nañu wéyandi ak Jeanne. Ñuy dem xooli partenaires yi.
Alors Loïc ngeen waxoon sànq.